أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. Yaa himmata cheikh ihduri lana bi haadha almahdari faltatifi bi nazratin tati lana bi zafari. Kon ñu ñëw dugg ci biir téere bi te mooy Bughyatul Mustafid li sharxi Munyatil Murid bu Mawlana al Arabi Ibn Saih. Nusxa biñ ciy sukkandikoo, maanaam édition biñ ciy sukkandikoo, mooy bi nga xam ne al ustaaz Muhammad Radi Gannoun al Xasani al Idrisi moom la def ci ñaari mujallad, ñaari volume. Incha Allah moom la ñuy sukkandikoo pour firi téere bi. Turu téere bi nag Bughyatul Mustafid mooy firi sàkku téefu koo xam ne dafa bëgg a jariñu. Al mustafid mooy koo xam ne dafa bëgg a jariñu, li muy sàkku mooy lii. Kon tarixa bi, képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu di sàkku dara, téere baa ngi nii. Li sharxi Munyatil Murid, ci shara, ci leeral qasida bu Tijaani Ibn Baba al Alawi bi tudd Munyatil Murid, maanaam mébatu ab taalibe. Al Arabi Ibn Saih radiallahu taala anhu commencé ko bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi, ci turu Yàlla la ñuy commencé. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne dafa fees dell ci yërmande. Arrahimi, Yàlla mi nga xam ne dafa sax ci yërmande. Yaquulu, dina wax, afqarul abidi, ki gën a aajo woo ci jaamu Yàlla yi, ilaa afwi mawlaahu, jëm ci jéggalu boroomam, alxani ji, boroomam bi nga xam ne dafa woomal, bi maanaa soxlaalul kenn dara, alxamidi, boroomam bi nga xam ne dafa santu, maanaa moom santu na, boo ko santut itam sant na boppam. Afqarul abid boobu kan la? Ki gën a aajowoo ci jaam yi kan la? Mu ne Muhammadun, Muhammad la tudd, al Arabi Ibnu Saaix, kay doomu Saaix, waaye nag Saaix maamam la. Asharqi, ki askanoo ci wali bu tudd Muhammad Asharqi. Al Umari, ki askanoo ci Seydina Umar Ibnu al-Xattaab alsahaabi radiallahu taala anhu. Asharqi biñ ko laajee Mawlaana al Arabi Ibnu Saaix ne ko sa maam bi tudd Muhammad Asharqi, lu tax ñu ko daan wax Asharqi? Dafa ni dafa àgg ci maqaama ci wilaaya, maqaama boo xamante ni moom la ñuy tuddee Asharqi. Amalahu, yal na jëflanteeg moom Allahu Yàlla, wa ixwaanahu, ak ay mbokkam, wa waalidayil jamii, ak waajuru ñépp, bi maxdi fadlihi, ci lu ñu sellal ci ngëneelam, fi haadihi daar, ci kër gii ñu nekk te mooy àdduna, wa daaril karaamati, ak këru teraanga ga, wal mazidi, ak ndollent te mooy àjjana. Mawlaana al Arabi Ibnu Saih nee na kiy wax mooy ki nga xam ne ku aajowoo boroomam la, ndax boroomam moo am lépp te boroomam moo sant boppam, moo santu ba soxlawul kenn ku ko sant. Ngir suufe gim suufeel boppam moo tax moom Mawlaana al Arabi Saih mu def loolu. Aarifiina yi nag yi mel ni moom yépp tàmm nañ ci seen bind ñuy suufeel seen bopp, waaye liñ ci jublu rek mooy borom bi bu taxawul woon ci dimbali leen ci seen wàllu Yàlla, kon melo yi ñu tudd boo moytuwul melokaan yi ñooy nekk ci ñoom. Waaye dimbali gi leen seen borom dimbali ba ñoom ñu am yenn martaba yi ba nit ñi ñee leen ci, moo tax ñoom ñu delluwaat lépp ci Yàlla, wane ni ñun amuñu dara. Moom nag mu ne Yàlla na Yàlla jëflanteeg moom ak ay mbokkam ak waajuru ñépp ci ngëneelu Yàlla ci àdduna ak ci àllaaxira. Mu ne alhamdu, mbooleem xaaju cant yi, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, jaala, dafa def, suluuka tariqi ahli wilayatihi, soobu yoonu ñooñ wilaayam. Moom Yàlla daf koo def mun yetal muriidi, muy sàkkuteefu taalibe bi, muy mébatu taalibe bi, mun yetal muriidi, muy mébatu taalibe bi, as-saadiqi, Taalibe ba di aji dëggu fi iradatihi, ci namm-nammam. Wa tamassuka, moom Yàlla mu def jàppandu, moom Yàlla mu def jàppandu, at tamassuka jàppandu bi, wala nga ni jafandu, bi ahdil a'immati, ci kóllëre kilifa ya, abdaalina ña di way tegtale, ala subuli taatihi, ci yooni topp ko moom Yàlla. Moom Yàlla mu def jàppandu ci ñooñu, mu nekk bughyatal mustafidi, muy sàkku téefu képp ku bëgg a jariñu, albaadili, ka di aji yulli, fi munasaxati mawlaahu, ci sellalanteeg boroomam, mu yulli ca juhda istitaatihi, kem kàttanam. Naxmaduhu, danañu ko sant moom Yàlla, subhaanahu, tudd na mag sellam, wa taala, te kawe na, an ashraqa, ci bam fenkalee, fi qalbil muridi, ci xolu taalibe bi, min anwaaril ixlaasi, ci leeru sellal, fi bidaayatihi, ci njëlbeenu tarbiyam, maa mu nekk loo xam ne tahayya bihi, daf caa waajalee, li wuruudi maqaamaatil ixtisaas, ngir root maqaamay jagooya, particularité ya, fi nihaayatihi, ci mujjantalu tarbiyam. Wa nashkuruhu, danañu ko gërëm moom Yàlla, jàlla màgg na, wa alaate kawe na, an yassara, ci bam yombalee, li saaliki, ñeel aji soobu yoonu nitu Yàlla yi, min iqaamatil awraadi, ci mu mën a taxawal wirdi yi, wal wazaifi, ak dog yi, fi xaali mujahadatihi, ci xaalu góorgóorloom. Xaal mooy situation yim nekk di góorgóorlu. Maa mu nekk loo xam ne hëdaahu, moom Yàlla daf ko caa gindee, bihi, ca sababu loolu mu gindee ko ca subula xadarati qurbihi, ci yooni xadaray jegeem moom Yàlla, ci yooni péeyu jegeem moom Yàlla, wa mushahadatihi, ak ci janoo, bi maanaa péeyu contempler ko moom Yàlla. Mu ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def soobu yoon nitu Yàlla yi mu nekk mébétu taalibe bu dëggu, boo xam ne la muy wut dëggu na ci, jàppandu ci ñoom itam ci sa sóobu. Loolu Yàlla def ko mu nekk sàkkuteefu képp ku bëgg a jariñu, képp koo xam ne yulli nga, génne nga, yulli bi maanaa génne nga li nga mën ci jéem a sellalanteeg sa boroom sa kéem kàttan. Mooy nag Yàlla dinañ ko sant moom Yàlla mu sell mu kawe moomu, ci bi nga xamee ni moom Yàlla fenkal na ci xolu taalibe bi ay leeru sellal ci ba muy doog a commencé tarbiyam, te loolu ci la ko Yàlla préparé ba mu mën a àgg ci maqaama yi nga xam ne dafa am particularité ci mujjantalu tarbiyam. Mu ne Yàlla moom ñi ngi koy gërëm ci lim yombalal ki sóobu ci yoon nitu Yàlla yi ci mu mën a taxawal wérdi yeeg dog yi ci jamono jamiy góorgóorlu, ba tax Yàlla gindee ko ci ba mu mën a jege boroomam, am ci moom contemplation. Wa nashhadu, danañ seede, an laa ilaha, ci ne amul benn buur bu ñuy jaamu ca dëgg, illallahu, lu dul Yàlla, waxdahu, mbir mu muy moom dong, laa sharika, déet benn aji bokkaale, lahu, ñeel Yàlla, al munfaridu, Yàlla mi nga xam ne dafa wéet, fi azamati mulkihi, ci màggaayu nguuram, bi izzati sanaahu, ci tedd ngay kaweem, wa kibriyaai jalalatihi, ak rëyug màggaayam moom Yàlla. Almunazzahu, Yàlla mi nga xam ne dañ koo sellal, fi uluwi sultaanihi, ci kawek nguuram, an kulli ma, walis lépp loo xam ne laa yaliqu, yellul, bi kamaali qudsihi, ci matuk sellam, wa sumuwi majaadatihi, ak kawek tedd ngaam. Wa nashhadu, danañu seede, anna sayidana, ci ne suñu sang ba, wa mawlaana, kay suñu kilifa, Muhammadan, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, abduhu, jaamu Yàlla la, wa rasuluhu, tey yonentam, imaamu xadrati jabarutihi, te mooy njiitu péeyu jabarut bu Yàlla. Jabarut, Sayidina Cheikh radiallahu taala anhu bu mu koy firi nee na mooy diggante asamaan juróom-ñaareel ak kursi yi. Allazi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne jaala, moom Yàlla dafa def, mubayaatahu, jaayanteeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo def ayna mubayaatihi, muy jëmmi jaayanteeg Yàlla. Wa Yàlla def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk mazhara asraari mulkihi, di feeñuwaayu ay mbóoti àdduna, wa malakutihi, ak alaxiram. Mën nañ koo firee noonu, waaye alamul mulk, Seydina Cheikh bi mu koy firi ci Jawahirul Maani Nee na mooy diggante asamaan ak suuf. Alamul malakut mu ne mooy diggante asamaan gu njëkk ak asamaan juróom-ñaareel. Kon buñ ko firee àdduna ak alaxira, nit ki na comprendre ni ba tey loolu lay firi. Allazi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne adraja moom Yàlla dafa lem taatahu, dégg nga, topp ko moom Yàlla fi taatihi ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku topp Yàlla topp ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salla Yàlla na julli allahu Yàlla alayhi ci yonent bi wa sallama te Yàlla na Yàlla sëlmal ci moom. Wa ala alihi ak ci ay ñoñam al athaari ña di way laab. Ñoñam mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne bokk nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare gëm ko. Al muminuuna min bani hashim. Al maxsuusiina ña di ñuñ jagleel min asharafi ci tedd nga al atami bu gën baa mat bi gaayati gaayatihi ci dayok ci daytaluk daytalom, bi maanaa ci fu mu gën a, dégg nga, matee. Wa ala sahabatihi ak ci saxaabaam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam Yàlla na salaatu, Yàlla na, dégg nga, bi maanaa Yàlla na Yàlla julli ci ñoom ba tey, maanaam wa ala sahabati ak ci saxaabaam yi al abraar yi ña di way baax, al mutabawiina ña di way waajal ahla darajaati la gën a kawe ci ay niveau, ci ay daraja, min maqaamaati wirasatihi ci ay maqaamay donn ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu tax? Bi xusni suxbatihi ci rafetuk ànd gi ñu àndaal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa kamaali tabliixi ak matuk jottale gi ñuy jottale anhu di jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatan ak julli wa salaaman ak sëlmal goo xam ne nan dariju danañu nasu bi sababi ximaa ci sababu julli googu ak sëlmal googu, danañu nasu ñun fii silki man ci caquk ña nga xam ne bushira, ci fii silki man ci caqu képp koo xam ne bushira, waaw, wala nga ni sax ci caqu ña nga xam ne bushira bégaleef na leen minallaahi ci Yàlla taala mu kawe mi bil mahabbati ci mbëggeel wal xufraani ak njéggal min ahli mutaabaatihi ci ñooñ topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa nanaalu te ñu amee bi barakatihima ci barkey julli ak sëlmal gi Yàlla def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu amee ca akbarar ridwaani gën jaa màgg ci ngërëmu Yàlla fii daari jazaihi ci kërug fayam, dégg nga, wa karamatihi ak kërug teralam moom Yàlla. Al Arabi Musaa yi wax ne ñi ngi seede ni Yàlla rek mooy Yàlla, amul benn kenn kuñ mën a bokkaale ak Yàlla. Yàlla dafa wéet ci màggaayu nguuram ak tedd ngay kaweem ak màggaayam ba tey. Yàlla mi nga xam ne dañoo sellal kaweek nguuram ci lépp loo xam ne yellul ci sellam moom, ci matuk sellam moom Yàlla ak ci kaweek, dégg nga, tedd nga am. Mu ne ñi ngi seede ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamu Yàlla la te yonentu Yàlla la. Te itam xadratul jabarut yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy imam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàlla def na ne jaayante ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jaayante ak Yàlla, ndax Yàlla moo ne ko inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàlla daf ko def mu nekk feeñuwaayu mboolem secret yi nga xam ne ñoo nekk ci aalamul mulk, te mooy fii ñu nekk ñun diggante asamaan ak suuf, wa aalamul malakut ak diggante maanaam asamaan gu njëkk ak asamaan juróom-ñaareel, maanaam àdduna ak alaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàlla dafa def ne képp ku ko topp mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp nga Yàlla, ndax Yàlla mu wax ci alquran ne man yutii rasula faqad ataa Allah. Mu ne Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci ñoñam yi, dégg nga, ñi nga xam ne dañoo laab, ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jagleel ñu am tedd nga bu mat sëkk ca nu mu gën a matee. Mu ne tam Yàlla na Yàlla julli ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yu baax yooyu nga xam ne dañoo waajal ay maqaama yu kawe ci donn gi ñu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax rafet gi rafet rafetal ànd gi ñu doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni ñu doon jottalee, dégg nga, di jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jottale ñeneen ñi. Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëlmal ci moom julleeg sëlmal goo xam ne ñun danañu bokkaale ci ñi nga xam ne Yàlla bégalee na leen ne ñoom bëgg na leen te dina leen jéggal ci ñëpp ñi ci ñi nga xam ne topp nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñun tam ñu amaale ci barke salaatu ala nabi boobu Yàlla di def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëlmal googu Yàlla di def, ñu amee ci, dégg nga, ngërëmu Yàlla ci kër gi Yàlla di fayee ak këru teraangaam Yàlla, maanaam bi maanaa ñu am ko ci àdduna ak ci àllaaxira.
Mu ne amma baad, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag day fekk nga def ko ba pare. Wute na ak li nit ñi di def, mooy dañuy jékki-jékki rek ne ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sant goo Yàlla, ndax sant Yàlla mooy alhamdulillah. Jullee goo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax julli ci yonent bi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam, wala beneen salaatu ala nabi. Boo ko defee ba pare, nga doog a wax ne gannaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su fekkee ne defagoo ko, mënagoo koo wax. Moo tax Mawlaana al Arabi Ibnu Saaih ne amma baadu, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa inna awlaa ma, li gën a yell ca la nga xam ne tanaafas, dana xëccoo fii ca lool, al akyaasu, ñi nga xam ne dañoo muus, wa ajalla ma, li gën a màgg ca la nga xam ne unfiqat, dundaleef na fii ci loolu, badaaihul anfaasi, marchandise nokki yi, bi maanaa yi ci ëpp valeur, wa afdala ma, ak la gën ca la nga xamante ni sarafa, wëlbati na ilayhi, jëm ci loolu, al labibu, ki muus, ana naxtimaamihi, laabu yitteem, maanaam direction wu yitteem, wa jaalahu, te mu def ko al aribu, ki nga xam ne dafa yeewu ba tey, matmaxa ayni qalbihi, mooy xemmeemu bëtu xolam, fii layaalihi, ci ay guddeem, wa ayaamihi, ak ay bëccëgam. Loolu lan la? Li nga xamante ni moo war a tax nit ñi di xëccoo, li nga xamante ni moo gën a cher ci sa ay nokki ak ci say mbir yu am valeur nga ko ciy dépensé, ki muus yitteem ci loolu la ko war a def. Ki nga xam ne itam ba tey dafa muus ba tey, loolu la war a xemmem def ko ci xolam ci ay guddeem ak ci ay bëccëgam. Loolu lan la? Loolu mooy suluuku tariqi ahlillaahi, soobu yoonu nitu Yàlla yi, al awliyaa yi, ñi di ay wëliyu, ñi nga xam ne ay allié Yàlla lañ. Wattamassuku, ak jàpp, bi ahdi xaasatihi, ci kóllëre ñi nga xam ne dañoo jagoo ci wàllu Yàlla, al asfiyaa yi, ñi di way sell. Wa naqlul aqdaami, ak toxal ay jéego, bil mustataa, ci kem kàttan, min al amali, ci ay jëfee, ala asaarihim, ci seen ay jeexit. Wal istidaatu, ak sàkkoo niitoo, sàkkoo leerloo, fi umumil awqaati, ci lu ñu joyal ci waxtu yi, wal axwaali, ak lu ñu joyal ci état yi, ci situation yi, bi lawaamii anwaarihim, ci way melxati ci seen ay leer. Mu ne al Arabi Ibnu Saaih nee na, ginnaaw bi mu sante Yàlla ba julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na li nga xam ne moo gën a yell pour ñi nga xam ne dañoo intelligent di ko xëccoo, li nga xamante ni li gën a cher ci sa temps ci nga koy dépenser, ku muus yitteem yépp ci loolu la koy wëlbati. Ku ki nga xam ne tam dafa muus ba tey, li nga xamante ni mooy xemmemu xolam, li mu bëgg tout le temps ci guddeeg mu bëccëg bi, bëccëg mi, ci loolu la ko war a def. Loolu lan la? Mu ne loolu mooy nga sóobu ci yoonu nitu Yàlla yi, nga jàpp ci seen kóllëre, ñoom ñi nga xam ne dañoo am particularité ci seen boroom, ak di toxal say jéego ci sa kéem kàttan, dégg nga, di jéem a jëf pour topp seen ay ginnaaw, ak di jéem a leerloo, dégg nga, ci sa mboolem waxtu yi ak sa situation yoo mënti nekk, ci seen leer yi nga xam ne ñoom dafay melxati. Kon nit ki war na jéem tout le temps topp ci ginnaaw nit Yàlla yi. Boo demee ci Adduratul Xarida bu Imam Nazifi, li mu wax ne fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kiraami rabaahu, lu am solo la, te loolu ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Nee na na nga niru niru lu nitu Yàlla yi, donte meloo ni ñoom, ndax jéem a niru niru lu baax, loolu bénéfice kese la. Mawlana al Arabi Ibnu Saaih ne is bi zalika, ngir is ndax bi zalika ci topp, wala nga ni is ngir bi zalika ci jàpp ci nitu Yàlla yi, comme nii ma la ko waxee, yata jàllaa ci lay feeñee al abdu, jaamu Yàlla bi, bi malaabisil irfaan, ca sàngaayu xam Yàlla, wa bihi, te ci jàpp ci ñoom rek, yartaqi, lay yéegee, ala darajaati, ci la gën a kawe ca maqaama ya, ca daraja ya, ca niveau yu gën a kawe ya, min maqaamil ixsaan yi, ci maqaamay ixsaan. Dégg nga, ixsaan mooy rafetal ci lugatan, waaye ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon mooy an taabudallah ka annaka taraah, in lam takun taraahu fa innahu yarak. Mooy nga jaamu Yàlla, jaamu sa boroom, mel ni yaa ngi koy gis, boo ko gisul itam xamal ni moom mi ngi lay gis. Waaye incha Allah moom ci biir téere bi dana leeral loolu mooy lan ak maratib yi nekk ci biir.
Wa bihi, tey itam ci jàpp ci nitu Yàlla yi rek, yatahayya u, ci lay préparé woo, ci lay waajtaayoo moom taalibe bi, li qabulil imdaadaat, ci mën a nangu mëdët yi, dollentu leer yi, alqudusiyati, yay kojug sell, yay bàyyeekoo ci alxadratul qudsi, alxadratul qudsiyatu. Wa yastaiddu, te ci lay waajalee, li talaqi waaridaatil anwaari, ci jéem a am, jéem a, dégg nga, dajeeg yooyu di rot ci ay leer, al ulwiyati, yi bàyyeekoo ci kaw, maanaam yi bàyyeekoo ci borom bi. Wa yastaiddu, ci lay préparé woo, li talaqi waaridaatil anwaari, ci taseeg, dégg nga, yooyu di rot ci ay leer, al ulwiyati, yi bàyyeekoo ci kaw. Wa kayfa laa, lan mooy tere loolu mën a am? Waxum, te ñoom, nuwaabu rasuli, ñooy way wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salla, Yàlla na julli, allahu, Yàlla, alayhi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa salmal, te Yàlla na Yàlla sëlmal ci moom, wa sallama, te Yàlla na Yàlla sëlmal ci moom. Alqaa'imuuna, ña di way taxaw, dégg nga, anhu, wëlis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, fil ummati, ci xeetam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi kamaali riayati, ci matuk sàmm gi ñuy sàmm xeetam, wa xusni siirati, dégg nga, ak ci rafetuk doxalin. Almuxassasuuna, ña di ñuñ jagleel, bi taxqiiqi qadamil mutaabaati, ci dëggal ndëggu topp ga ñuy topp, lahu, ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi maqaami daawati, ci maqaamay woote, ilallahi, jëme ci Yàlla, ala basiratin, bu ànd ak settantal, bu ànd ak gis-gis. Kon Mawlaana Al Arabi Ibnu Saih nee na daal kon jaam bi bu toppee ci nitu Yàlla yi, jàpp ci ñoom, ci lay ko Yàlla di ràngalee ay malaan yoo xam ne day xam boroomam, yéeg ci maqaama yu kawe yi, ci maqaama ihsaan, préparé wu pour mëdët yi nga xam ne day bàyyeekoo ci alxadratul xudsiya, moom mu préparé wu pour mën a dajeek leer yooyu di wàcc tey jóge ci kaw. Mu ne loolu lan moo tax du am? Loolu day am, ndax ci ñim jàpp ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawul ko xeetam wi ci sàmm leen, dégg nga, ak ci doxalin bu rafet. Ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen a jagleel ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ci maqaama woote jëmee ci Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon woote jëmee ci Yàlla, am ci ndigalu Yàlla, wa daaiyan ilallahi bi iznihi, ñoom tam ñu am izn boobu, ñoom tam di woote jëmee ci Yàlla, donn ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mawlaana Al Arabi ibn Saih continué ne, wa inna mimman, lu wér ba wóor mooy bokk na ci ña nga xamante ni axallahu, wàcce na ko allahu Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, min haadihi l maqaamaati, ci maqaama yi Yàlla wàcce ko ca, aaliya zuraaha, ca la gën a kawe ca njombaxtal ya. Waxallaahu, te Yàlla takkal ko, min haadihi l karamaati, ci yile tedd nga, bi waadixi sanaaha, ci way leer ci leeram. Kokkan la? Ki nga xamante ni Yàlla ci biir nitu Yàlla yooyu ak maqaama yu kawe yooyu, Yàlla daf ko faa yéegal ci daraja yi gën a kawe. Dégg nga, bu dee karaama yi leer la, Yàlla leer yi moom ba ca gën a leer la ko jox. Kokkan la? Cheikhana, mooy suñu sëriñ, wa ustaazana, di suñu Ustaaz, al aarifa, ki nga xam ne mooy ki xam boroomam, arrabaani, kay ko jug boroomam moom Seydina Cheikh, al waarisa, ka di aji donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al muhaqiqi, kay aji dëggal don ba, al fardaani, kay boroomu, dégg nga, wéet, al xutba, kooku mooy xutbu ba, dégg nga, le pôle ki nga xam ne moo gën a kawe ci awliyaa yi, aljaamia, ka di aji dajale mboolem maqaama wilaaya, as-samadaani, kay ko jug boroomam bi nga xam ne mooy as-samad. Kokkan la? Abal Abbas yi, képp ku tudd Ahmad dañ la woowe bàyyu Abbas, même boo amul doom bu tudd Abbas. Mawlaana mooy suñu kilifa, Ahmad, Mawlaana Ahmad ibna Mawlaana, kay doomu suñu kilifa, Muhammadin, Muhammad at Tijaani, mooy Mawlaana Abul Abbas Ahmad Tijaani. Radiya, Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci Mawlaana Cheikh, wa ardaahu, te Yàlla na ko Yàlla gërëmloo, wa mattaana, te Yàlla nañu Yàlla bànneexuloo, wa saairal ahibati, ak mbooleem soppe yi, bi ridaahu, ci ngërëmu Seydina Cheikh. Mawlaana Al Arabi Ibnu Saih nee na bokk na ci ñi nga xamante ni Yàlla jox, bokk na ci nitu Yàlla yooyu ki nga xam ne Yàlla jox na ko ci maqaama yooyu ñu doon wut la ca gën a kawe. Bu dee karaama yi la, Ay leer la, moom Yàlla bu ca gën a leer la ko jox. Kooku mooy suñu sëriñ, di suñu ustaaz, di aarif bi nga xam ne dafa xam boroomam, di ki nga xam ne dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dëggal ko, ki nga xam ne dafa wéet ci ay maqaama, xutbu bu màgg boobu bi nga xam ne dafa dajale mboolem maqaama yi te muy kojug boroomam. Kooku mooy suñu sëriñ Mawlana Abul Abbas Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Mu ne falaqat saara, falaqat ca dëgg-dëgg saara mujj na moom Seydina Cheikh radi Yàlla na gërëm Allahu Yàlla anhu ci moom, fii zalika kullihi, ci lii yépp ñu tudd, mujj na nekk fa al alama, di fa màndarga ba, al mufrada, bu fa wéet, baynal akaabiri, ci diggante góor Yàlla yu mag yi. Ba tax wastaxaqa, mu yelloo, an nidaa, ñu woo ko, bi raf i, ci yéegal maqaamam, fi saairil xadaraat, ci mbooleem péeyu Yàlla yi, wal madahiri, ak ci mbooleem feeñuwaay yi. Mu ne ki nga xamante ni ci biir gaa yooyu nitu Yàlla yi, moom moo ci, dégg nga, al mufradul alam, dégg nga, comme ni mufradul alam di wéetee ci naxwu, nga xam ne soo ko dee woo, dégg nga, bin nidaa yi da nga koy rafu, da nga naan yaa Muhammadu, yaa Ahmadu. Noonu mu amee firi ci naxwu, moom Seydina Cheikh bu mel noonu la am ci biir nitu Yàlla yi. Kon bu la neexee nga ni dafa nekk mufrad alam, ni ko ni mufrad alam wéetoo ci naxwu, ba nga xam ne heure boo ko woowee da nga koy rafu. Moom Seydina Cheikh noonu la mel ci biir nitu Yàlla yi, ràññeeku ci ba moom itam dañ koo woo yëkkati ko. Wantaxat, te mu daytalu, ilayhi, jëm ci moom Seydina Cheikh, riyaasatu hada sha'ni, njiitu bile mbir, te mooy mbirum nitu Yàlla yi, doonal isaabati, wëlis mbooloo nitu Yàlla yi. Moom Seydina Cheikh, mbir muy te mooy kilifteefu nitu Yàlla yi, bi maanaa nekk, dégg nga, alxutbul maxtuum moom la. Waaw, parce que boo nee riyaasatu hada sha'n bi maanaa mooy xatmiya, Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom rek ci moom la yam. Waaw, wëlis mbooloo wëli yi. Kon danga naan wan taxat tem daytalu ilayhi, jëm ci Seydina Cheikh, riyaasatu hada sha'ni, njiital bile mbir te mooy wilaaya, doonal isaabati, wëlis mbooloo nitu Yàlla yi. Wa xafaxat, te ferferi, alayhi, ci moom Seydina Cheikh, alwiyatu nasri, drapeau yi ndimbalu Yàlla, fi xaasal maydaan, ci bile lef, amaamal jamaati, ci kanamu mbooloom nitu Yàlla yi. Bu doon course la, moom Seydina Cheikh moom moo nekk ca kanam. Bu doon benn maydaan la, benn champ de course bu ñuy nekk di course, moom Seydina Cheikh moo daw ba jël, moo jël drapeau bi, dégg nga, féyte leen kanam. Wa azhara, tem feeñal, dégg nga, min kunuzi shariati, ci ay trésoru sharia, al mutaharati, ba di bu ñu laabal, moom Seydina Cheikh moo ca feeñal ibrizaha, wurusam, alxaalisa, ba di aji sell. Sharia bu doon la ca gën a sell wurus la, moom Seydina Cheikh bi mu ñëwee moo ko feeñal. Wa abraza, mu génne moom Seydina Cheikh ba tey mu feeñal, min bihaaril xaqiqati, ci géej yaa moom xaqiqa la, réalité yi, moom Seydina Cheikh moo ca feeñal xasaisal faraidi, yu jagoo ci mbir yu wéet ya, wa faraidal xasaisi, ak yu wéet ci mbir yu jagoo ya. Yi nga xamante ni boo jëlee mbir yi gën a tumuranke, yi gën a yéeme, yi nga xam ne dañoo beru ba kenn amu ci accès, yooyu boo leen jëlee ci seen biir, la fa gën a am particularité, Seydina Cheikh moom moo ko feeñal. Niki noonu itam yi nga xamante ni dañoo beru, mbir yi nga xam ne itam dañoo beru, ya ca ëpp valeur, ëpp ci particularité, gën cee yéeme, moom Seydina Cheikh moo ko feeñal. Kon xasaa isal faraidi bi maanaa, dégg nga, yi beru te ñëpp amuñ ci accès, moom Seydina Cheikh moom moo làq xasaa is yi, moo làq particularité yi. Niki noonu ba tey itam xasaa is yooyu ci boppam, boo leen tegoon nga ber ci yenn itam, yooya beru itam, Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom kese moom moo ko dajale. Wa jaa, moo tax mu ñëw fi asalibi dalalati, ci ay façon yi tegtale, alallaahi, ci Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, moom Seydina Cheikh mu indi ci bi maa, ci loo xam ne lam yusbaq, mëseefu la jiitu, ilayhi, jëm ci loolu. Seydina Cheikh kenn mësu ko ci jiitu. Façon bi mu indee dundalaat yoon nitu Yàlla yi, façon boobu kenn mësu ko indi avant moom. Wa ataa, tem dikkee, Dégg nga, fii masaliki tarbiyati, ci sóobuwaayu tarbiya, éducation spirituelle, wa tarqiyati, ak yéeg, te mooy ascension spirituelle, mu indi ci bi maa ci loo xam ne lam yu arrij, mësul yéeg, alayhi, ci loolu, ahadun, kenn, li buluuxihi, ngir jot gim jot, radiyallahu, radiya, Yàlla na gërëm, allahu, Yàlla, anhu, wali Seydina Cheikh, ngir jot gëm ca jot aqsa darajatil kamali, la gën a kawe ci darajay mat, fii jëm fil jëm i, ci dajale gim dajale, baynal ilmi, ci diggante xam-xam, wal xaal, ak état bi muy nekk état bu mat, wal himmati, ak yitte, wal maqaali, ak wax xam-xam. Mawlaana Arabi Saayix nee na Seydina Cheikh radiallahu taala anhu dafa ràññeeku ci biir nitu Yàlla yi, comme ni mufradul alam ràññeekoo ci naxwu, nga xam ne buñ ko woowee rek dañ koy rafu. Moo tax Seydina Cheikh dañ koy woo yëkkati ko ci kaw. Mu ne nag mboolem maqaama wilaaya ci Seydina Cheikh la yem. Dégg nga, drapeau yi ndimbalu Yàlla, dégg nga, bu fekkoon dañoo ne ci benn champ, Seydina Cheikh moom moo gañe, moo jël drapeau bi. Moo tax mu feeñal ci trésoru sharia bu laab bi, Seydina Cheikh moo ca feeñal wurus bu sell. Ci géeju xaqiqa itam, ya jagoo ci mbir yi, moom moo ca ber ay may, dégg nga, ya ca beru itam moom moo xam jagoo ya. Moom Seydina Cheikh mu ñëw ci ay façon tegtale ci Yàlla loo xam ne kenn mësu koo jiitu ci wàllu yi. Moo tax mu indi ay sóobuwaayu ci tarbiya ak ci yéeg ci sa wàllu Yàlla, ci loo xam ne kenn mësul yéeg ci yéeguwaay yu mel noonu, ndax jot gim jot moom Seydina Cheikh daraja yi gën a mat, dégg nga, ci dajale gim dajale diggante xam-xam ak diggante melo bi melowoo, nga xam ne boo ko xoolee rek, dégg nga, di xam ni di yéeg ci sa wàllu Yàlla, ci boo ko xoolee rek ci ni mu mel ak yitte gi mu am ak ni mu doon waxee di tegtal taalibe yi seen borom. Mu ne moom Mawlaana al Arabi ibn Saih, fa ussisat, moo tax ñu fondement wee tariqatuhu, tariqaam, ala taqwa minallahi, ci ragal Yàlla, wa ridwaanin, ak ci làq ngërëmu Yàlla. Wa shuydat, ñu dëgëraleef, dégg nga, wa shuydat, te dëgëraleef ko moom tariqaam, minal ilmayni, ci ñaari xam-xam yi, az-zahiri, te mooy xam-xam bu feeñ, wal baatini, ak xam-xam bu nëbbu, ala aqwamil qawaidi, ca gën jaa jub ci ay règle, wa aqwal arkaani, ak gën jaa dëgër ci ay ponk. Wa uyidat, dëgëraleef ba tey, min anwaaril hidaayati, ca leeru njub, wa asraari al inaayati, ak ci ay mbooti ndimbalu Yàlla, bi awdaxi dalilin, ci gën jaa leer ci tegtal, wa burhaanin, ak ci lay. Fa ama, moo tax mu mat, an nafu, njariñ, bihaa, ci tarixa bi, fi saairil aqtaari, ci mboolem gox yi, wa shafiil asqaa'i, ak ca way sori ci gox yi, wal buldaani, ak ci dëkk yi. Mawlaana al Arabi ibnu Saih nee na tarixa Seydina Cheikh radiallahu taala anhu, fondement wam mooy ragal Yàlla ak wut ngërëmu Yàlla. Mu ne moo tax ñu dëggalare tarixa bi ñaari xam-xam, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Mu ne moo tax tarixa bi ay règlement yu règle yu jub ak ay ponk yu dëgër ñoo ko téye. Te boo xoolee ni wirdi bi demee ak ni shurut yi demee, nga xam ne loolu am na. Mu ne tarixa bi dañ koo dëgëralee ci leeru njub ak ci sëkkëri ndimbalu Yàlla, ci ay dalil yu wér ak ci ay lay yu wér. Moo tax mu jariñ mboolem, dégg nga, dëkk yi ak mboolem, dégg nga, wàll yu sori yi ak dëkk yu sori yi ba tey. Waxtu sa moo tax jaglee feef wirduhu, wirdam moom Seydina Cheikh, al muhammadiyu al lafz, al muhammadiyu lafzi, ngay kojug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baat, wo tartibi, ak ci toftale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox baat yi, moo ko toftaleel. Waaye al ahmadiyu sirri, ngay kojug, dégg nga, ahmadiyatu ci mbóot, wa tarkibi, dégg nga, ak ci toggale niñ ko composé ak secret ci xaqatul ahmadiya la. Waaye mën ngaa wax ba tey ci xaqatul ahmadiyatu tijaaniya la, bi maanaa lafz bi ak tartib bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, waaye sirru bi ak tarkib bi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la. La neexee nga ni al lafz wa tartib xaqatul muhammadiya la, waaye nag as sirru wa tarkib xaqatul ahmadiya la. Bi taxqiqi sayri, ci dëggal sóobu gi ngay sóobu, dégg nga, dox bi ngay dox ci sa wàllu Yàlla, fii maqaamaati diini, ci maqaamay diine, assalaasati ya di ñett, te mooy al iman wal islam ak al ihsan, wa saairi manaziliha, ak mbooleem seen ay wàccuwaay, Alal uslubi, ci façon, dégg nga, ci doxalin al gharib bu yéeme, wala manhaji, ak ci yoon ba al ajibi bu yéeme ba tey. Wala nga ni alal uslubi, ci ab façon al gharibi bu tumuranke, wal manhaji, ak ci yoon al ajibi bu yéeme. Kama yatabayyanahu, comme ni mu ko leerlo, ni mu ko leeralee al munsifu, dégg nga, al munsifu, ku maandu, allazi, ka nga xam ne kuxilat, dañoo tusngal aynuhu, bëtam, bi ismidil anwaari, ca tusngalu ay leer al imaaniyati, kay ko jóg gëm Yàlla. Bil wuquufi, ci mu taxaw alayhi, ci loolu ñu tudd, maanaa ci manhaj boobu, mabsuutan, mbir moom muy luñ tàllal, fii kitaabi mizabi rahmati rabbaniyati, ci téere bi tudd mizabu rahma, dégg nga, rabbaniyati fi tarbiyati bi tarixati tijaniya. Ki ko taalif mooy Seydi Ubayda Ash-Shinqiti. Waxoon nañ bi ca tarjama ba ne bokkoon na ci ñi nga xam ne jox nañ, ijaazal nañ Mawlana al Arabi ibn Saih. Wa yataxaqaquhu, te mu wóorlu ko, assaaliku, ki soobu ci yoonu Yàlla, al muxaafidu, ki nga xam ne dafa sàmmonte, ala haazal ahdi, ci bile kóllëre, fi sirri, ci lu nëbb, wala alaaniyati, ak ci lu feeñ, min tariqi zawqi, ci yoonu mos mbir yi ba xam ko, attaami, bu mat sëkk, bil mushahadati, ci contemplation, al iyaaniyati, kay ko jug jàkkaarloo. Moom Mawlana al Arabi ibnu Saih nee na tarixa bi dañ koo, dégg nga, jagleel wird boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo jox Seydina Cheikh baat yi te moo ko toftalee, waaye Seydina Cheikh ci moom la sirru bi nekk ak ci, dégg nga, ak niñ composé wird bi, ci nga xam ne dafay dëggal moom wird bi. Boo ko toppee diggante laazim ak wazifa ak xadaratul juma, taalibi tijaan bi da ci dëggalee yoon jël bi mu jël yoonu Yàlla ba réaliser ci maqaama diin ñett yi, te mooy imaan, islam ak ihsaan, ak manazil yëm àndal yépp. Nga xam ne loolu incha allah moom ci boppam dina ko leeral ci biir, dina am lu mu ci leeral, waaye ci beneen façon. Waaye boo bëggee lu ci gën a leer, mu ne da ngay dem ci Mizabu Rahma wala nga dem ci Iraatu Arais bu imam al Baqili, yooyu di nga ko fa fekk ñu tàllal ko fa. Waaw, mu ne nag képp koo xamante ni, mu ne nag tarixa bi loolu daf koo def ci façon boo xam ne bu yéeme la ak ci yoon bu tumuranke. Comme képp koo xamante ni Yàlla dimbali na la ba sa bët yi ñu tusngalee ko leeru ngëm Yàlla, loolu di nga ko xam, te Yàlla dina la dimbali nga dem ba fekk ko ci téere bi nga xamante ni mooy Mizabu Rahma ar Rabbaniya fi tarbiyati bi tarixati tijaniya. Bu boobaa ki nga xam ne dafa sóobu ci wàllu Yàlla, ki nga xam ne dafa sàmmonteeg kóllëre tarixa bi ci lu nëbb ak ci lu feeñ, dégg nga, dana dem ba am ci zawq bu leer ba xam ni mbir mi exactement lii la. Bu doon géej la, du yem ci gis ko kese, dégg nga, wala dégg ko, waaye day ñëw ba mos ndox mi ba xam ni saf na xorom. Fala jarama, sikki sàkk amul, anna Allaha, ne Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, ahyaa, dafa dundalee, bihi, ci tarixa tijaan wala ci Seydina Cheikh, marasima sunnati, dégg nga, mandargay sunna, ba'dan dirasiha, ci ginnaaw bi mu ràppee, wa awdaha, moom Yàlla mu leeralee, bihi, ci moom, maalima tariqati, dégg nga, mandargay tariqa, baada xafaay asaariha, ci ginnaaw nëbbuk ay jeexitam, wa atlaa, mu fenkal, bihi, ca moom, shamsal xaqiqati, dégg nga, jantu xaqiqa, dégg nga, jantu réalité mbir yi, baada ufuliha, ci ginnaaw ak soowam, wa sitaariha, ak ginnaaw ak nëbboom. Moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne sikki sàkk amul ci ne moom màndargay sunna ba muy ñëw fekkoon na mu ràpp, waaye Yàlla ci moom la jaaralee, dégg nga, sunna yëkkati ko waat. Dégg nga, màndarga yoon nitu Yàlla yi itam ginnaaw bi mu nëbboo, dégg nga, ba kenn gisut sax jeexit yi, bu doon bâtiment la raaf na ba kenn gisatul sax fondement bi fan la woon, ci Seydina Cheikh la ko Yàlla jaaralee mbir mi yëkkati ko waat. Moo tax mu ne ci Yàlla, ci Seydina Cheikh la jaaree, dégg nga, jantu xaqiqa Yàlla fenkal ko ginnaaw bi nga xamee ni dafa soowoon. Mu ne walillaahi, kéemtaan ñeel na Yàlla, darrul allaamati, baaxu boroom xam-xam bu mag ba, dégg nga, ak darru ci laban lañ ko doon jëfandikoo ci soow. Moo tax wolof yi boo ne darul qaa'ili ñu naan neexu soow ndeyu aji wax ji, waaye bi maanaa ci baaxam rek. Al muhaqiqi, ka di aji dëggal, kookan la? Cheikhil machaayix yi, mooy sëriñu sëriñ si, Cheikhi machaayixil ulumi naqliyati wal aqliyati, mooy sëriñu sëriñi xam-xamu toxal yi ak xam-xam ya ñuy xellu xam ko. Al mubarazi, ka di ku raw, ala ahli zamanihi, ci ñooñ jamonoom, fi taxqiqil juziyaat, ci dëggal xam-xam yu, dégg nga, yu beru yi, min ha, ci, dégg nga, ci ulum yi, dégg nga, wal kulliyaat yi ak yi nga xam ne ñooy xam-xam yu général yi. Xam nga juziyaat ci xam-xam yi mooy ni ki boo jëlee naxwu, boo jëlee, afwan, fiq, boo nee kulliyaat yi mooy xawaid yi, mooy règle yi nga xam ne ci lañ tëral fiq. Waaye boo nee juziyaat yi mooy furu yi, mooy fiq bi ci boppam. Waaw, donc juziyaat yi mooy yu tasaaroo yi, mooy branche yi. Waaye boo nee alkulliyaat mooy règle yi. Ki nga xam ne da koo xamoon bu baax, kookan la? Abi Zayd, mi ngi tudd Abi Zayd Sayidi Abdirahman ibn Ahmad, kay doomu Ahmad Ashinqiti, al mutawaffa, ka faatu bi faasil ulya, ci faas bu kawe ba, dégg nga, fi shawaarin, ci weerub shawal, sanata 1224, année 1224 hijriya. Xaysu qaala, ci foo xam ne wax na, fii ma nasajahu, ca ci li nga xam ne ràbb na ko, fi madxi sayidina, ci tagg suñu sëriñ, radiya, Yàlla na gërëm, allahu Yàlla, anhu, ci sayidina Cheikh, ala abdai min waalin, mu ràbbee ko ci gën jaa yéeme ci ràbbuwaay, wa ajabi misaalin, ak gën jaa yéeme ci melal. Mawlaana al Arabi ibn Saayix nee na, mu ne daal moom mi ngi yéem boroom xam-xam boobu nga xam ne dafa dëggal mbir yi, nga xam ne xam-xam yi ñuy toxal ak yi ñuy xelu yépp, moom moo ci sëriñu sëriñ si, nga xam ne dafa raw ci jamonoom ci xam-xam yu bànqaasu yi ak xam-xam yu cosaanu yi. Kookal la? Mu ne mi ngi tudd Abu Zayd Seyd Abdurahman ibn Ahmad Ashinqiti, nga xam ne mi ngi faatu ci année 1224. Ndax dafa def benn qasida, qasida boobu dafa am lu mu wax ci biir, doon ci tagg Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. Moo tax mu ne ahya tariqata ahlillahi fahya bihi muallafun chamluha wal kasru majbuuru. Cheikhul mashayixi man fi tayyi burdatihi jaybun ala nuuri wal asraari mazruuru. Man daaruhu jannatul firdawsi wa huwa biha ridwaanu xaadinuha azkaaruha alxuuru. Yafiidu min salsabili zikri kawsaruha fashrab mufajjaraha fa anta majuuru. Awraaduhu an rasulillahi qad ruwiyat kadaka afaaluhu wa sirru ma'thuuru. Fanqul fadaytuka fi aathaarihi qadaman fa in faalta fa daaka naqlu madxuuru. Waxris bi an tantami yowman li jaanibihi fa xaddu man yantami ilayhi mawfuuru. Mu ne ahya, moom Seydina Cheikh dundal na tariqata ahlillahi, yoonu nitu Yàlla yi, fahiya, ba tax yoonu nitu Yàlla yi, bihi, ci Seydina Cheikh, mu allafun, lu ñu dajale la, chamluha, mbiram. Te mbir moom wal kasuru la dam woon, majbuur, luñ jañ la, bu doon fracture la, tabaxaat nañ ko ba mu normal, plâtré waat nañ ko ba mu normal. Cheikhul machaayix yi mooy sëriñu sëriñ si, man ka nga xamante ni fii tey yi burdatihi, nekk na ci lemub mantoowam, jaybun, ab poche, mazruuru, ba di buñ gaw, moom dañ koo ñaw takk ko, ala nuuri, ci leer, wal asraari, ak mbóot. Man mooy ka nga xamante ni daaruhu, këram, jannatul firdawsi, mooy àjjanay firdawsi. Wa huwa, te mbir moom, ridwaanu, mooy malaakam ridwaan. Seydina Cheikh bu doon këram mooy firdawsi, moom Seydina Cheikh mooy malaaka ridwaan boobu, yërmande boobu. Dégg nga, dégg nga, dégg nga, ridwaan mi nga xam ne xaasinuha mooy gardien àjjana, dégg nga. Te azkaaruha, mbir moom ay secret, ay zikkaram, azkaaruha, ay zikkaram, alxuuru, mooy xuurul ayni. Kon danga naan Seydina Cheikh man mooy ka nga xam ne daaruhu, këram, jannatul firdawsi, mooy àjjanay firdawsi. Wa huwa, te mbir moom, bihaa, ci àjjana ba, dégg nga, moom Seydina Cheikh, xaasinuha, gardien àjjana ba, mooy ridwaanu, ridwaan, dégg nga. Te azkaaruha, ay secret, alxuuru, dégg nga, azkaaruha, ay zikkaram, alxuuru, ñooy xuurul ayni yi. Kon danga naan cheikhul machaayixi, sëriñu sëriñ si, man ka nga xam ne fii tey burdatihi, nekk na ci lemu mantoowam, jaybun, ab poche, masruuru, bari buñ gaw, ala nuuri, ci leer, wal asraari, ak mbóot.
Man mooy ka nga xam ne daaruhu këram jannatul firdawsi mooy àjjanay firdawsi. Wa huwa te mbir moom bihaa ci àjjana ba xaasinuha gardien ba ridwaanu mooy malakam ridwaan. Bu doon tarixa Seydina Cheikh, malaaka mi nga xam ne moo lay garde di la jox teraanga yi dafa mel ni mooy Seydina Cheikh. Te azkaaruha zikkar yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir tarixa bi, boo ko doon melal ak àjjana da nga naan alxuuru mooy xuurul ayni ya nekk ca biir àjjana. Yafiidu min salsabili zikri kawsaruha fashrab mufajjaraha fa anta majuru. Yafiidu dana ball kawsaruha, dégg nga, mbalkaam moom àjjana boobu, min salsabili zikri ci sàngara su neex saa moom zikkar la. Kon nag fashrab naanal mufajjaraha la ñu ballal ci sàngara sa bu neex boobu, fa anta yow daal majuuru ku ñu yoolal nga, kuñ jox ajru ga. Waaw, salsabil fii mën nañ koo firee sàngara majaaz bi maanaa lu neex daal. Aywa, awraaduhu ay wérdam qadruwiyat soloof na leen an rasulillahi jëlee ko ci yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadaaka niki noonu afaaluhu ay jëfam, wa siru te mbir moom secret ba ma suuru lu ñu soloo la. Dégg nga, fanqul na nga toxal xadaman ab dëggu fi asaarihi ci ay jeexitam. Seydina Cheikh fu mu teg tànkam teg fa sa tànk. Fa daytu ko Yàlla nañ la jotoo. Jumla du'a yi la. Fa in faalta soo defee loolu bi maanaa nga teg sa tànk fi ko Seydina Cheikh teg, fa zaaka naqlu xamal ni boobu toxal sa tànk de mazxuuru lu ñu dëxëñ la, bi maanaa am na mbóotu yuñ la ci dencal di la ko jox. Waxris na nga xër bi antantami ci ngay askanoo yow man bés bi jaanibihi ci wàllu Seydina Cheikh, ndax fa xaddu man cëru ka nga xam ne yen tamit day askanoo ilayhi ci Seydina Cheikh, kooku de cëram mawfuuru lu ñu barel la. Kon gis nga xasida bi la tudd moom Mawlana al Arabi ibn Saih ne Seyd Abdurahman ibn Ahmad Ashinqiti moom taggee Seydina Cheikh. Xasida bi muy commencé: tijaanuna baytuhu bi zikri mamuuru bi salaati wa bil xayraati maghmuuru muwaqatun fihi zikrullahi ma talaat shamsun wa ma garubat wa zaaka mashhuru. Mi ngi ci biir Jawahirul Maani. Ci la demee ba ci fin bi mu ne wala walaazim awraadahu fi nafsi aw malain fa zakirullahi indallahi mazkuru. Nee na sax na nga taqoo ak wérdu Seydina Cheikh ci mbooloo, dégg nga, ak ci sa bopp yow ci boppam, ndax ku tudd Yàlla rek xamal ni kooku Yàlla mi ngi koy tudd. Kon kii dafa tagg Seydina Cheikh pour wane ni effectivement tarixa bi bim ñëwee li nga xam ne dafa ràppoon ci yoonu nitu Yàlla yi moom moo ko dundalaat. Kon danga naan ahyaa dundal na tariqata ahlillahi yoonu nitu Yàlla yi. Fexe te mbir moom yoonu nitu Yàlla yi bii ci Seydina Cheikh mu allafun lu ñu dajale la chamluha mbiram, wal kasrate mbir moom damm damm ba majbuuru luñ jañ la. Cheikhul machaayix yi mooy sëriñu sëriñ si, man mooy ka nga xam ne fii tey burdati yi nekk na ci lemuk mantoowam jëy bun ab poche masduuru bari buñ gaw ala nuuri ci leer wal asraari ak ay mbóot. Man mooy ka nga xamante ni daaruhu këram jannatul firdawsi mooy àjjanay firdawsi. Wa huwa te mbir moom bihaa ci àjjana jooju xaasinuhaa gardien ba ridwaanu mooy ridwaan de, te mooy Seydina Cheikh ci biir tarixa bi. Azkaaruhaa te ay mbóotam boo ko comparé ak àjjana alxuuru mooy xurul ayni yi. Yafiiru dana bëbb kawsaruhaa mbalkaam min salsabili zikri ci sàngara su neex saa moom zikkar la. Kon nag fashrab na nga naan mu fajjarahaa la ñu ballal ca sàngara sa, fa anta yow daal majuru ku ñu jox ajru nga, ku ñu jox yool ga. Awraaduhu ay wérdam xat ruwiyat soloof na ko an rasulillahi mu bàyyi ko ci yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadaaka ni ko noonu afaaluhu ay jëfam, wa sirru te mil moom mbóot ma suur luñ soloo la. Kon nag fanqul na nga toxal xadaman ab dëggu mi fii asaarihi ci ay jeexitam, fa daytu ko Yàlla nañ la jotoo. Fa in faalta loolu daal boo ko defee, fa zaaka naqlu boobu ngay toxal googu ngay toxal sa tànk di dem topp saawoo Seydina Cheikh yi madxuuru lu ñu dëxëñ la. Waxris Yàlla na nga xër, wasris waxris xëral bi an tantami ci nga askanoo yow man ab bés li jaani bi ci wàllu Seydina Cheikh, del askanoo ci Seydina Cheikh rek. Fa xaddu man ndax cëru ka nga xam ne yentami day askanoo ilay ci Seydina Cheikh mawfuuru luñ bari la. Moo tax Mawlaana Seydi Ali Tamasini radiyallahu taala anhu boo ko buñ ko mësaan laaj ne ko yow wax ñu sa askan, danaan man la, dégg nga, ana Ali ibn Ahmad Tijani ibn rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom benn askan rek la reconnaître, mooy askanoo gi mu askanoo ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. Kon xam naa ñu yem fii incha allah ba beneen darse bi ñu continuer. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliq.
Walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim.